Auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd ba, di gërëm waa quartier bi yëpp, di gërëm association bi, di rafetlu teewaay bi am fii tey, ndax ñun koñ bi rek moo ñu nor, moo ñu saf. Loolu damaa bëgg mu leer ñëpp. Beneen bi ci tegu mooy ñun ci dëkk bi la dëkk, juddoo fi, yaroo fi, màgg. Amaana nag ñëw nañ fii ndax ñu ci bëri bëgg kër rek a leen fi boole, waaye mën nañ ne ca dëkk ba leen juddoo, waaye kër lañ bëgg fii, moo tax ñu ñëw dëkk fii. Bërki Démboo Njaay nii may waxee ak yow, am na koo xam ne ci koñ bi la dëkk, ma nga fanaan ca kaso ba tey. Démb fa la fanaan ak bërki démb, te lu ko waral mooy dafa fàq ci këram, ñu fekk ko fa ne ko tey jii da nga fiy jóge, man ma ñëw toog fi, te kooku fàq fi lu dul dañ koo jaay fi mu nekkoon. Góor gi nag mi ngi ci kaso bi, nekk ab sëriñ. Beneen bi ci tegu mooy.
Kan la ko? Kan la?
Pape Assane, Pape Assane Amadou Sow, muy jàngalekatu daara bu nekk fii ci Sancaan yi, ba pare Yàlla dogal teg nattu ci kawam, mu nekk ab handicapé. Beneen bi ci tegu mooy ñun sunu tali bi, amaana nag dañ koy sante sunu góor gu tedd ga, di ko ñaanal fa mu tëdd, Yàlla suuf oyof ci kawam, muy El Hadj. Bu ma tuddee kooku nag, xol yëpp dana tooy. Waa nga la nag, yéen waa état bi, seen yaram war naa daw xanaa tey, ndax lii Ndiouga Kébé ko fi defaroon ba tey kenn du ko fàtte. Tali bii Ndiouga Kébé la ñuy wax, waaye nag tey jii boobaak léegi yàgg na. Ñun dañoo bëgg rek ngeen yeesalaat, wër ngeen ñu ba ci ginnaaw, àggale leen fii rek mu mat, lotissé sunu kër yi des fii, yokk lumière yi, ndax fii ay xale rek a fi nekk yoo xam ne si danoo gëm seen bopp ba pare gëm seen koñ. Danoo bëgg mu jug ca kaw. Saafara amul tungalu li du teew moom ñuy nataal. Xam nga ne ku jar lii ku mu jaral naaju tàng jër wii nga topp ci dox boobu ba léegi, minute bu ne ngay lëfër lëfëri, war ngaa xam ne kon jaral na la. Ñun nag du ñu menacé kenn, ndax du ñu xeex, du ñu xuloo, waaye ñun bii falaate ñoo ko yor. Ay gone yu ndaw lan, te ku ci nekk am na kartam. Yow ca Yàlla yóbboo ku nu jàppale ci lii, billaahi ñu jàppale la.
Noo tudd yow?
Papa Aline Diop laa tudd, dëkk fii ci Sancaan yi, bokk Montagne Nord, bokk association des jeunes de Montagne Nord, mu nekk ay xale yu am engagement.